Yooyu yëpp xëy na yu senn la, comme ci PV bi nga xam ne dafay génn muy ndax am na coffre-fort. Waaw, loolu moom xanaa ñi nga xam ne amuñu dara sax am nañu fu ñuy def benn 3000 ak 4000. Du bon bon moom, man de sama néeg naa fa def ab kopp boo xam ne yenn saa yi bu may jeexalee weekend ma desalee 1000 francs sànni ko fa. Boo demaatee fekk ko fa. Bon, loolu moom coffre-fort moom daanaka laazim la nag. Xëy na loolu garaawul. Ñaata compte la am? Loolu itam day aju ci rek xëy na banque ba mu wóolu rek, ndax fi mu nekk nii moom mën ngaa ubbi benn compte fenn amaat nangam ak nangam. Bon, salaire am, bon, est-ce que nag foofu la wax ji nekk, LONASE dafay constituer wu partie civile? Loolu aussi laneen la. Est-ce que LONASE mooy am affaire ak Lat Diop, wala dafa am benn parquet buy topp ñëpp ñuy jàpp ni seen am-am lewul pour récupérer xaalis ba mu dem ci askan bi directement, wala LONASE en tant que tel mooy topp Lat Diop? Je ne pense pas. Parce que benn gestion la boo xam ni gestion publique la, ñëpp ko bokk. Est-ce que LONASE moom moo ko war a topp, wala ndax parquet financier bi dafay doy pour mu topp ko, wala est-ce que même lii génn comme question dañ ko saxal? Est-ce que moom ban yan réponse la ci joxe? Est-ce que dafa saxal tuuma yi wala déet? Bu gàntoo nañu indi ay preuves yu wane ni li ñu ko tuumaal am na wala amul. Donc dara saxagu ci, dañu prolonger garde à vue am, donc mën nañ ko bàyyi après. Dañuy supposer rek, mais amu ci lenn loo xam ci suñu xalaat saxal nañu ko, parce que li am ci fee yi amagul dara loo xam ne sax na. Ci enquête la ñu nekk, ci déglu ko la ñu nekk, prolonger garde à vue am la ñu nekk. Donc espérons xëy na mu am issue boo xam ni bu meilleur lay doon, Khalifa.
Voilà, justement mu ngi noonu. Ñu dem ci Walf Quotidien, ñoom it xëy ci campagne électorale ak jafe-jafe économique yi nga xam ne secteur bu presse bi dina koy amee. La presse à l'épreuve de la neutralité, loolu la ñu daal di xamle. Mamadou Ibra Kane, en tout cas di président CDEPS, la mu daal di xamle moom mooy les médias tentent de trouver des moyens en signant des conventions ak ñi nga xam ne ñoom ñooy candidats yi fi nekk ci élection yi ñu daal di dëgmal. Ibrahima Lissa Faye di njiital appel, moom nag la mu daal di xamle mooy sans presse bi, en tout cas citoyens yi dañ am jafe-jafe ci ku nga xamante ni moom la ñu war a daal di voteel. Ibrahima Bakhoum di formateur ci wàllum journalisme, mooy la mu daal di xamle moom mooy la corruption se nourrit du manque de moyens des entreprises. En tout cas moom loolu la daal di xamle ci lu soxal corruption bi nga xam ne daanaka ñàkk mooy yi nga xamante ni moom mooy entreprise bi moom la ñu daal di nekkee, mën na bokk ci li koy indi.
Xam nga baatu corruption, Khalifa, man du ma ko gaaw a utiliser. Parce que liggéey boo gis am na fay. Loolu benn la. Ñaare bi ci des, doo xam nu xaalis bi génne, mën na nekk convention comme mën na nekk leneen. Mamadou Ibra Kane li mu wax mooy médias yi dañuy jéem a am ay moyens pour signer ay convention ak candidats yi nga xam ni dañu bëgg a am visibilité ci élection législative yi. Ça c'est très normal, loolu du corruption. Presse dafa war a neutre, d'accord, mais presse aussi dafay def propagande, dafa dagan ci métier journalisme. Ibrahima Lissa Faye li mu wax mooy bu presse amul, citoyen bi dina jafe lool ci mu def bon choix. Loolu mu am mën a def choix bu leer. Loolu mu wax aussi mooy téeméeri dëgg. Donc citoyen bi dafa am information. Mais info bi muy am pour mu mën a def un choix clair mooy joxe programme chaque coalition. Mais ci nan? Est-ce que daf koy joxe noonu gratuitement généralement, wala day am programme yu mu jagleel leeral ko ci kanamu askan wi pour convention bi nga xam ni moom la signé ak boobu la coalition? Man ñaar yooyu laa gën a mën a consommer lu jëm ci wàllu corruption. Certes, entreprise yi ni ñuy traité seen ay liggéeykat des na, de ce fait que mun na am corruption, dama ko mës di wax. Moom la grand Ibrahima Bakhoum wax te muy kàddu yu dëgg. Mais ci jamonoy campagne, góobu ni corruption xaj na fa, parce que mun nañu jël benn élément ci rédaction boole ko ak benn candidat, le lendemain ñu relever ko yóbbu fa kaneen. Donc defe naa ni corruption xaju fa. Est-ce que corruption diggante reporter bi ak coalition bi lay doon, wala diggante coalition bi ak patron organe bi ci boppam lay doon? Bu boobaa nag, est-ce que corruption lañ koy tuddee wala convention lañ koy tuddee? Parce que contrat mën na nekk sa verbal, mun nañ def nangam participer ko ci sa organe, yow nga def tant comme programme boo ñuy proposé. Bu fekkee nag yow yaa moom sa kër, yaa nekk patron organe bi, Loolu mënut a nekk corruption, mais dafay dugg ci cadre convention bi nga xamante ni bi moom la Mamadou Ibra Kane wax. Très important pour ñu xàmmee ko. Moo tax baatu corruption damay xaw a ragal di ko utiliser. Ci élection présidentielle yi dama rencontré Serigne Mboup. Mooy bi mu proposé li nga xam ni mooy conseil, mu ni dañu woon bu faloo dina am benn conseil boo xam ni affaire religieuse lay gérer. Man ko man ànduma ci. Mooy comme li président Diomaye créé, jox ko sama mag Djim Dramé. Bi ma ko nee ànduma ci, dama ko argumenté woon, mais comme sama mag la Serigne Mboup, dama ko woo téléphone, munuma fekk ma sama siège. Ma ñëw ci siège ba, heureusement ma fekk fa ma des fa sama beneen confrère Cheikh Diaby. Ñu toog ñun ñett ñuy waxtaan, ñu ma pose, ma ne ko man ànduma ci point bi nga indi pour taxawal conseil bi ak lii, mais ànduma ci itam du tax ma ni la baaxul. Ma bëggoon xam. Mu argumenté comme nii que ñoom Diomaye gisee noonu la ko gisee woon. Après bi mu ko tegee sama kanam, daf ma convaincre. Ñu waxtaan ci yeneen yu bëri, ci wàllu koom-koom, ci wàllu développement Sénégal. Ma ne ko de toute façon, même boo gañewul, yow nekkoo nit kuy doon opposant radical. Parce que yow acteur de développement nga ci Sénégal, personne incontournable. Nguur gu fi nekk dana liggéey ak yow. Mu ni xam naa ko, moo tax du ma ŋàññi. Mën ko sax du sa cër parce que yow ndongo daara nga. Mu ni effectivement. Ñu waxtaan yu bëree bëri, mu nit ku dal, nit kuy déglu nit. Parce que un candidat war a participer ci élection, man ma woo la ni la ànduma ak yow lii, nga ne ma ñëwal ñu échanger. Mais bi ma génnee, damaa fekk foofu ay journalistes yu bëri. Ma leen di tooñ, man leen waaye yéen lii la ngi am, lii mu ngi am ba léegi. Ay journalistes yu topp benn candidat ak moom guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Kon waaj kii fu waaj dem ngeen dem fa. Booy ni ñu ngi soog a ñëw jóge Kaolack. Yu mel noonu. Non, démb lañ ñëw, def naa jóge Kaolack. Xam nga ñooñu, yow nga nekk candidat, nga ànd ak ñoom, mënoo leen a bañ a jox ñu lekk. Mënoo leen a bañ a jox ñu naan.
Déedéet.
Mënoo leen a bañ a dëkkal. Ku ci feebar mënoo ko bañ a faj. Ku ci accidenté mënoo ko bañ a faj. Et puis itam mënoo ñëw ak ñoom ba Dakar ba tëj sa campagne, mais di leen booy merci.
Di leen
Loolu du nii fu nit. Nga xam dañu dem ba xamante nekk benn famille, ñoom ñëpp ñu xamante. Loolu même sa attaché de la presse moo naan la mooy président lii mënta nekk. Ñii nii yaa ngi leen jox lekk, di leen jox naan. Xamoo ba xam seen ay rédaction joxoon nañu leen seen frais de mission wala déet. Frais de mission léegi amatul doole, gars yi respecté tuñ ko. Xamoo boo xam jox nañ leen ni ko wala déet, mais même bu ñu leen ko joxee, mais campagne bu nekk am na ay frasques, am na ay couac, mais mosuñu traité loo xam ne dafa ñaaw. Donc ñii ay partenaires lañ, bu leen bàyyeeg loxoy kese ñuy dem. Loolu du corruption, loolu indemnité la. Per diem la, loolu per diem la. Moo tax man bëgguma gaaw a utiliser mot corruption ci ay activités électorales, c'est un peu sensible. N'empêche nag di nga wax patron de presse yi ni leen di leen joxe ay convention, kii ay frais de mission pour ngeen mën a protéger seeni ay reporters sur le terrain. Mais reporter bi aussi ki mu àndal liggéey di ko couvrir ay activités am, bu neppee mérito na per diem. La presse en tant que telle aussi mérito na am convention pour mën a liggéey ci programme benn candidat pour jaay ko Sénégalais, parce que loolu mooy rôle média, dafay gagner ay marché. Marché bii ngay gagner mu dagan nag, doo gagner bii mu dagan, man ànduma ci. Marché bu daganee na dagan na. Par exemple tey Sénégal mu dañ naan la marché Lonase daganul.
Waaw, loolu la ñuy wax.
Loolu la ñuy wax de. Ba Lonase indil ma marché set, dama koy jël. Parce que fii ak Lonase a nga Sénégal, Lonase di fi dagan. Waxin la mooy yow jullit bi nga dem jël sa carte di xoos pour jouer, araab na ci yow. Mais réew mi nga nekk, état wu laïcité la. Société bi ngay doxal, laïcité moom mooy définir loi yi ngay tegu. Yow, loi yi ngay tegu pour taxawal entreprise boobu, taxe ya ngay fay, loi booba la. Kayit yi tax nga créer entreprise boobu, loi booba la. Loi booba moo la nangul convention yooya. Xam-xam du foog naa quoi. Da nga koy teg ci lu leer rek. Yow jullit nga, carte woo, d'accord, mais société nationale la boo xam ne loi bi nga taxawal mooy loi boobu moo la tax moo taxawal yow sa entreprise. Neel dëkk bi état laïque la, du ma taxawal entreprise. Ñu waxal loolu ba xam.
Surtout.
Voilà, loolu am na ci solo bu baax a baax. Kon dañuy daal di dem ci lii Quotidien. Ñoom it li ñu daal di xëy bokk na ci maire bu Dakar bi nga xam ne moo nar a nekk ci bopp liste nouvelle coalition bu bees bi di Sàmm Sa Kàddu. En tout cas la ñu daal di xam ne ñoom li Quotidien mooy le duel Barth Sonko inévitable, ndax Ousmane Sonko ak Barth jamono ji ñu toll combat la.
Gëwma ko. Gëmuma ko de. Waaw, coalition Sàmm Sa Kàddu. Barth moo koy jiite, Sonko mooy jiite kii. Ñoom ñaar seen jàkkaarloo inévitable, duñu sax daj, duñu sax jige. Parce que Khalifa, kenn xamagul kuy jiite benn liste ba suñ joon Yàlla tey, parce que kenn yóbbugul liste ca fa ñuy saytoo liste ya.
Sénégal dañoo dëgër fit.
Voilà, foofu laa ci yem journal boobu.
Voilà, mu ngi noonu Le Témoin. Kon la ñu daal di dem, ñoom it ci législative bi la ñu daal di wax. Question ba ñu da ba daal di posé mooy lan la waa PDS di jouer jamono ji ñu toll, ginnaaw bi nga xamee ni daal dinañ soutenir coalition Diomaye Président ci jamonoy élection présidentielle yu ñu daal di génn. Mu mel ni am na ñenn ñoo xam ne dañu daal di bëgg a aligné wu ak parti bu Macky Sall bi nga xam ne ñoom ñoo leen fi jëlee woon ci atum 2012. Mu mel ni Doudou Wade ak kii di Tafsir Thioye, Mexore Sarr, ñoom ñëpp nag en tout cas ànduñu ca la nga xamante ni moom mooy mbir mu ni mel. Pastef largue ses alliés Diomaye Président ak décidé dem ak li nga xamante ni moom mooy peut-être bannière boppam. Waa Pastef en tout cas ñoom loolu la ñu wax, dañuy
Non, ci gàttal moom kon wax nañu laaj. Doudou Wade, Woré Sarr, Tafsir Thioye, bu ñu nee ñoom demuñu ak APR, kon wax nañu laaj waa PDS ñooy dem ak waa APR.
Ñan la ci waa PDS?
Ñan la ci waa PDS ñooy dem ak waa APR? Une bonne question. Bu dee ñoom Omar Sarr, Omar Sarr bokkutul PDS, ba mu fa quitté yàgg na. Bu dee ñoom Farba Senghor bokkutuñu PDS, ba ñu fa jógee yàgg na. Kon ñan ci waa PDS ñooy dem ak waa APR? Donc loolu question la aussi loo xam ne kon da ngay daal di gis léegi ay manipulation yoo xam mu ngi commencé am, te loolu yëpp waa APR ñoo koy manigancé, waaye baax na ci waa PDS. Parce que ñoom itam lu ñu leen waxal ñooma. Donc comme ñoom nee nañu ñoom ànduñoo ko waa APR, tant mieux Khalifa, tant mieux.
Voilà, justement mu ngi noonu ci yor-yor la ñuy daal di wutali ak révélation yi nga xam ni daal dinay am ci ab affaire bu doy waar. Macky Sall a bien remis 2750 kilogrammes d'or à certains Abdoulaye Sylla. En tout cas la nga xam ni moom mooy peut-être la ca nekk ci ay information aj marso daal dinañ ci ñëwaat ci ay points yu wuute yor-yor comme ni ñu ko daal di gisee.
Waaw, lu toll ci 2750 kilos d'or yoo xamante ni bii ci ay format yu bokkul la. Yu xëy na kilo, genn wàllu kilo ak nangam ak nangam. 500 kilos d'or pur yoo xam ni dañ ko def ay barres conditionnelles yoo xam ni 20 paquets la, paquet bu nekk 25 kilos. 750 kilogrammes d'or pur, 999,9, ñu conditionné ko ci 30 paquets, paquet de 25 kilos benn bu nekk. 1000 kilos grain d'or ñu conditionné ko ci 40 paquets, paquet bu nekk 25 kilos. 20 paquets or yoo xam ne 25 yoo xamante ni bii 20 paquets yooyu bu nekk 25 kilos la, boo xam ne or brut la. Loolu lépp boo ko dajalee dafay nekk 2750 kilos or yoo xam ne nee nañu ku tudd Macky Sall jox na ko ku tudd Abdoulaye Sylla. Ndax Abdoulaye Sylla bii la Ecotra wala déet? En tout cas yor yor loolu la bind. Mu dellu soit ci date 17 février 2021 ci ordre mission authentique bu bon na ma ko leerale ci opération boo xam ne dafa tënk ñu transporter lu toll ci 2750 kilos d'or, jële ko fii yóbbu ko bitim réew. Ah, ak destination boo xam ni tudd nañ ci Dubaï, tudd nañ ci nangam ak nangam ak nangam. En tout cas mu ngi noonu la. En tout cas révélation bu graaw graaw la boo xam ni Ablaye Sylla moom dana ci leeral. En attendant ñuy teg loxo Macky Sall, comme moom nag fi mu nekk mu ngi ci mission bu Macron, xëy na teg ko loxo du yomb nag.
Kenn gisu ko de.
Waaw, parce que dafay waaw day mooy cag-cag bu Macron fi mu nekk nii. Mu ngi ci mission, teg ko loxo yombul. Mais en attendant Ablaye Sylla bu dee mu ngi fi, xëy na dana leeral ci loolu. Mais alalu askan wi daal loo ci mën di dégg, or beeg, pétrole beeg, gaz beeg, béton beeg, zircon beeg, suuf seeg, ndox meeg, lépp la ñu fowee ci nguuru Macky Sall, Khalifa, ci gàttal.
Lépp lañu fowee. C'est dommage.
Voilà.